Nañu wax ne dafa nekk actualité boo xam ne daf leen bouleversé, yéen monde activisme yi, rawatina le groupe, le mouvement Y'en a marre. Mu nekk l'affaire Kilifeu nga xam ne ñu ngi koy tudd ci wàllum faux visa. Lu ci gën a grave moo nekk wàllum passeport diplomatique. Naka nga jàngatee mbir boobu? Ban choc la la def?
Waaw, ama bon.
Parce que yéen, à chaque fois da ngeen di critiquer le gouvernement du président Macky Sall, di koy traiter de corrompu, sàcc la, nangam nangam. Léegi yéen activistes yi nga xam ne voilà, ñu ëpp ci Sénégalais yi dañ leen di déglu par rapport à valeurs yi ngeen di défendre, là aussi dafay nekk benn choc boo xam ne voilà.
Waaw, mais Ndiaye, xam nga man def naa si benn vidéo quoi, di wax si affaire cas Kilifeu bi. Ma expliqué ma ni xam nga Kilifeu sama wóolóore la. Man j'étais membre de Y'en a marre.
Tout à fait.
Te Kilifeu, Yàlla dafa def man xamal ma ko lu bon. Ay at nekkaat nekk naa ko moom, mosuma ko gis sax muy xuloog nit wala di wax wax bu dëgër. Lu baax laa ko xamal.
Tout à fait, c'est un gars bien.
Mosuma ko gis sax mu nekk si njublam. Donc man li ma ko xamal loolu def na. Bi ma gisee première vidéo bi, dama ko woo téléphone. Wax naa ko keroog sama vidéo, ma ko woowee après ñu waxtaan, ma ne ko sax waa ji la def lii, mais kii ko man ko laaj est-ce que du Thierno? Mu ne ma non, kii bokkul. Fekk man dama xam grand frère am quoi, waa jooju. Ñu waxtaan, ñu expliqué ba mu ne ma non, waa ji de, ma ne ko waa ji dafa bëggoon yàqal, mais gis naa ni réussir ko parce que yaa ngi am réserve, lay jéem a dugal et tout. Ñu waxtaan quoi, ma ne ko ok, ma ne ko santal Yàlla daal, parce que kii dafa bëggoon détruire, lii méchanceté la, mais bon, alhamdulilah. Xam nga fii ñun ñëpp kenn matul.
Tout à fait.
Ñëpp am ay ayib quoi, loolu certes kenn werante ko. Mais après bi deuxième vidéo bi génnee nag, non, man la dama am lu ma metti, dama mer. Xam nga lu tax? Gis nga, waxuma ni comme man mun ma may ayib quoi. Njàpp ñun ñëpp ay def ay toj.
Tout à fait.
Certes, xam nga yaa dañuy wax non, li ko dal mën na dal kii, mën na dal, certes mën na dal ku nekk. Mais xëy na ci leneen la leen di dalee quoi. Mën na ma dalee si jigéen par exemple. Mën na dalee keneen si leneen. Yàlla incha Allah musal. Mais man dama ni li ma waxoon laay répété waat rek, problème mu visa bi du problème. Bon, problème la du problème quoi, parce que fii artistiquement fii Sénégal, loolu ñëpp xam nañ ko. Artistes yi ne fii, mbalaxmaan yu mag yi, yu ndaw yi, reggae man yeeg rappeurs yeeg ñëpp, bu ñuy voyager seeni contrat yi dañ ciy defaale ci ambassade bi, dañuy defaale ay bu ñu nekkee 4 def 5 la, bu dee 10 ñu def 8, def dañuy def 20. Loolu au fait ñoom dañuy jaay ay visa di ci taxale seen wecc, di ci jënd seen i billet avion. Loolu yàgg naa am.
Mais Karim, doguma la, mais sur ce point là d'accord ak yow.
Xaaral ma yeggali. Xaaral ma yeggali.
Parce que def ndëngteef wala sàcc moom.
Ñoo xam ne su ma yeggalul njàpp doo comprendre. Njàpp. Certes. Mais Njàpp, dama ne la, déggul ma wax de, dama ne la man ci milieu artistique bi laa nekk.
Voilà quoi.
Man musuma dox si loolu. Man d'ailleurs sax artistiquement musuma voyager. Man may voyager, man sama voyage bopp la, samay ay lijjanti bopp wala ma feebar yooyu. Mais musuma voyager ci côté artistique. Mais dama ni damaa ñëw fekk ko fi, taxul ma ne baax na de, taxul ma accepté ko ba nga xamante ni tax na ma ni moom war na ko def de. Waxuma loolu de, waxuma war nañ ko def de, war nañ ko def de, mais dama ni loolu dañ ko fi gis ba nga xam ne ñëpp dañ koy def, artistes yëpp dañ koy def.
Taxul mu nekk lu baax.
Waaw, non, c'est-à-dire il faut nga comprendre. Ma ni loolu bu doon foofu la yem, loolu bu yemoon foofu noonu, loolu man damay jàpp ni mën nañ taxaw un peu, mën nañ taxaw ne ah, lii de lu yàgg Sénégal, lu ñu war a bàyyi la quoi, rafetul, dañ ko war a bàyyi. Mais vu ambassade yi ni ñu mel fii Sénégal, vu jeunesse sénégalaise bi ñuy dund ak autorités yi, autorité français yi, yeneen dëkk yi sax, je veux dire la diaspora européen yeeg waaw, ñoom ni ñu di jafalee visa ak ñoom ni ñu am facilité dugg suñu dëkk yi, ñun di foowee suñu dëkk bi, jàpp suñu jigéen yi di foowee, dem sali di jaabante. Français bi nu mu mën a mel ak nu mu mën a toll, bu tekkiwul dara, bu bëggee dugg Sénégal day mel ni ku dem marché leen. Te ñun mel ni ñun yoruñu dëkk quoi, ñun duñu ay nit, ñoom ñoo ñu gën a nekk nit. Da ngay am sa yaay sax mu feebar, nga dem di wut visa pour yóbbu ko, ñu bañ. Te ñun ñoom lu leen neex la ñuy duggee ci dëkk. Léegi loolu mën na pousser à ce que mën na justifier tey nga war a voyager, gis ko doomam feebar, nga boole ko si, wala nga war a voyager soxla xaalis, nga ne gars yi kat loolu la, foofu laa waxee. Mais taxul ma accepté ko de, ba tey taxul ma accepté ko ne lu war a am la, dëgg la, du yoon. Mais est-ce que ñoom ñoo ñu gën a yeyoon, ñoom ñun ñoo am accès France wala ñoom ñoo am accès suñu dëkk, duñuy interdit pour ñoom accès foofu? Moo tax loolu mënu ma ci mere Kilifeu ci wàllu bu dee loolu la. Mais leen rek laa mere Kilifeu, mooy li mu mujjee wax. Vidéo bi ma ko seetaanee ba foofu, man dama ne ah, lii grave, lii mën nañ ko gérer quoi, lii dañ koy wax, expliquer nit yi ne leen lii waa ji moom ci boppam gis nga nee na ko sama doom, sama lii, sama laa, donc amul problème. Mais bi Kilifeu après dugalee wax ci affaire passeport diplomatique, mais foofu nag laa ne man non, là je suis pas d'accord. Man lii man ànduma si. Te loolu laa wax.
D'accord. Karim, waxtu bi moo ñu xoj. Ñu wax ci beneen sujet boo xam ne artu nga ci. Te mu ñu bëri dañoo jàpp ne peut-être Karim xaarewuñ ko ci lii nii. Mu nekk l'affaire Ablaye Ndiaye ak Youssou Ndour, nga xam ne le gars qui s'est suicidé devant la maison de Youssou Ndour, loolu la kii wax. Ñu mel comme toi tu prenais la défense de Youssou Ndour.
Non, jamais. Jëluma défense Youssou Ndour. C'est-à-dire mooy man chaque fois damay réer ak Sénégalais ci li ñuy yaakaaree ni man noonu laay waxee. Fekk man dama bëgg juste rek ñu bañ a def erreur. Xam nga waa ji kenn xamul ndax dafa xaru wala xaruwul, ñun xamuñu si dara. Que dañ ko rey, xamuñu si dara. Mais li wér bu wóor mooy lan mooy justifier loolu. Dama ni nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam. Autopsie am, gendarmerie def liggéeyam, ñu def ay enquête. Ma ni mais est-ce que ñun nekkoon di tàbbi ci piège boo xamante ne léegi ñun ñëpp ñu nekk ci pouvoir bi, lu ñu def rek ñun ñu def comme ñoom. Léegi ñoom ñu ngi taxal nit ñi, di leen jaxase, di yàq, ñun tamit ñu nekk di leen sosal, di leen tiiñal. Ma ne ñun ñëpp ñu mujjee nekk ay bandi quoi, comme ñu nekk ci pouvoir bi ñu nekk ay bandi. Ma ne mbaa ñun duñu daanu ci piège boo xam day tax Yàlla dootuñu yërëmati. Yërmande Yàlla dañ suñu biir. Parce que xeex bi pour mu barkeel, Yàlla ànd si, il faut ñuy sóoraale Yàlla ci li ñuy wax ak li ñuy def. Loolu laa wax de. Ma ne nag bu ñu jël waa ji nga xam dafa décédé, ñu këpp ko Youssou Ndour, nañ bàyyi ba yoon def atem ba wax ni waa ji dañ ko jam wala waa ji dafa suicidé wu. Fekk da doon liggéeyal Youssou Ndour. Lan la doon liggéeyal Youssou Ndour? Waa ji lan moo tax 3 mois ana yoon? 3 mois muy tax buntu kër jàmm di saaga boobu, ana yoon? Lu tax demul gendarmerie, demul police, lu tax demul ci média bi? Loolu laa wax ko. Ma ne yooyu yëpp bu ñu ko jël bëgg ko pousse ne bëgg jël lépp këpp ko Youssou Ndour, man la ma loolu d'accord ma si. Ànduma ak Youssou Ndour nag, mais du tere bu ñu ko bëggee, bu ma gisee loo xam ànduma si, ma ne ànduma si. Man quand je suis pas d'accord, j'ai dit je suis pas d'accord. Moo tax kaaw kilifa bi ne ñu bari comprendre ñu ay non waroon wax li man li ma gëm laay wax. Léegi nag man du ma nangu nag ñu jël xeexu Sénégal yëpp bëgg ko këpp di ko couvrir benn nit, déedéet. Yoonu Y'en a marre nekku si. Kilifa moo fauté, mais il a qu'à payer li mu def. Loolu kese la moom, loolu laa wax.
Est-ce que nekkul tamit yéen activistes yi da ngeen a amul liggéey aussi tamit?
Loolu la ñuy wax chaque jour, mais ñun ñu ngi liggéey de. Boo liggéey looy def?
Karim.
Njàpp ñu dañoo am ay doom di leen fayal ñuy jàng.
Ah bon?
Ñun ñu ngi liggéey de.
Ok.
Ku ci jàpp ni liggéey, ah amul problème. Ñun de toute façon on n'a pas besoin de leeral nit ñi ndax ñi ngi xëy, ñi ngi gont. Man parce que faluñu ma man.
Benn point régime, may leen ma 2 minutes.
Waaw.
Dépravation des mœurs, série Infidèle, ñu gis ay benn image bu obscène boo xam ne dafa secouer tous les Sénégalais. Yéen ngeen di xeex ci affaire yi sàmm jikko yi. Naka nga accueillir loolu? Est-ce que bu ñu demee ba gis loo xam ne sax xalaatuñ ko woon sax jigéen dina ko jouer fii ci Sénégal, léegi ñu koy commencer banaliser?
Waaw, mooy tubaab di wax à force de voir le mal, ça devient banal. Ñu dem ba mujj gi dañ dem ba en fait ñun suñu devoir si loolu mooy ñun ñu ngi koy def. Mais état du Sénégal moo ñu war a accompagner, jàppale ñu. Sérieux yi dañ ko war a arrêter. Te femme boobu noonu dañ koy porter plainte.
Ah bon?
Ah bien sûr, li mu def noonu, loolu atteinte aux bonnes mœurs la. Loolu c'est-à-dire loolu musiba la. C'est-à-dire loolu mu def noonu, loolu tey loolu yoonu Sénégal daf ko war a mën a teg si yoon. Ki réalisé film ñu teg ko si yoon. Te film yooyu dañu war a fexe ba bañ a dawati. C'est pas normal.
Sénégal aj na troisième
Sénégal ay ñoom RTP, ñoom ñëpp dañu war a jóg taxaw def ay taxawaay yoo xam day tax ñun ñu mën a xool bu baax a baax li ñuy teg ci internet bi. Nga xam ne mooy émettre Sénégal. Parce que loolu je pense que ñu war nañ ci mën a am contrôle. Macky Sall taxaw na fii ne moom day régulariser internet bi, te ba léegi gis nga yi xew noonu waxu si. Ci lan lay wax? Ñun ñi def suñu live bi di wax dëkk bi nii ceeb amul fee, fii di am na jafe-jafe, moom ñun la bëgg a arrêté, mais pas c'est pornographie la yi nga xam ne ñooy daw si télé bi. Léegi nag ñaar la si am: nit ki d'abord responsabilité ki joué film bi ak njabootam ak avenir am, responsabilité ki réalisé film bi ak télé bi koy teg. Man sax naa benn chaîne ci canal bu tudd suñu yëf xaw ma, mais femme bi di saaga ay ndey ci film boobu noonu. Donc alors mais yooyu ñun jug nañ si ba gis nañ ni déjà waa Sénégal def nañ, génne nañ benn kii, arrêté ne film boobu noonu dootul dawati si benn télévision. Léegi li des nag mooy réseaux sociaux yi. Ci loolu lañ nekk.
Fétichisme au Sénégal, l'affaire Lobé.
Waaw, mais non, mais moom mooy li mu wax rek, c'est-à-dire ñun départ bi lañ faussé. Mooy suñu diine lañ toppul. Xam nga boo demee bay topp ay féticheur, da nga tudd yor turu jullit, juddu ci yaruñu si diine. Buñ la yaru si diine, lu ñëw këf la. Lu ñëw këf la. Loolu kese la. Waaye xam nga ne man mii Karim, féticheur bu bëgg ma topp la, di nga tey nga dee. Parce que problème bi loolu la quoi. Bu ñu yaree sa doom ci diine, mu xam lu baax ak lu bon, xam alxuraan, xam li yonent digle, xam nga yar ko, soit ngay catholique nga yar ko ci religion am, mais kon du topp ay féticheur. Nit nag moom, ah, la nature a horreur du vide. Nit boo ko yarul ci diine, après lu ñëw këf ko. Yéen moo tax ñuy jooy à chaque fois pour alxuraan bi dugg ci école yi, pour ñu fexe ba xale ñu yar leen ci diine, religion bi gère, fexe ba religion yi dominer, di primer ci kaw lépp. Loolu la ñuy xeex.
Tout à fait.
Négligence boobu la rek ci parents yi la, si parents yi la, ci système bi la. Diine bi lañ seppi teg ko ne, te diine au fait loolu lay defar, day defar nit yi pour ñu nekk koo xam ñu bañ a nekk loo xam lu ñëw këf leen. Kon nañ delluwaat ci siraatal mustaqim.
Merci beaucoup Abdou Karim.
Gis naa temps bi xat na nag quoi.
Waxtu bi moo ñu xoj. Boo amee loo waroon waxta waxoo ko, le mot de la fin.
Ok, non, juste rek pour man li ma bëgg wax rek mooy pour ñu bañ a def amalgame ci affaire kilifa yi quoi. Quoi qu'on puisse dire, kilifa ay yorul woon ay faux billets quoi.
Tout à fait.
Ay vrai billet la yoroon tamit. Léegi nag xëy na.
En plus yàgg na xeex pour les Sénégalais. Loolu aussi il faut ñu bàyyi ci xel.
Waaw, mais nañ accepter que ni Sénégal moo ëpp doole kilifa tamit.
Tout à fait.
Sénégal moo ëpp doole kilifa. Passeport diplomatique du lu ñuy foowee, loolu institution wu Sénégal la.
Dëgg la.
Mënuñu nag ne dañuy ñun man xeexuma Macky Sall, man système lay xeex. Système mooy des gens yoo xam bi fi nekk, mooy des gens yoo xam ne sont pourris. Yàqu-yàqu boobu, nëpp nëpp boobu noonu, bu taxee njàpp man dal ci kaw njàpp. Bu taxee ci sama kaw, man dama war a démissionner man. Te loolu laa gis. Donc kon nit ñi nañ xam ni défendre loolu day yàq xeex bi. Léegi nit ñi dañuy jël ñun ñëpp def ñu ci même sac. Nañ wax dëgg te Yàlla tax. Kulil xaq walal kaana murran. Ñu wax kilifa mu dellu ginnaaw, ñu continuer suñu combat ak mouvement Y'en a marre ak ay FRAPP, ay nitu dëgg, mouvement yëpp ñu taxaw continuer suñu activisme, sauver Sénégal ci guuta gii nii. Dañu bàyyi parce que mënoo nekk ne da ngay xeex système bi ba pare bëgg nekk ci biir système bi di xamante ak ay kuy defar passeport diplomatique, di tii di dawal oto bu rafet bi, mënul nekk.
Dëgg la.
Mënul nekk. Donc loolu mooy message. Maa ngi ni gërëm di leen sant. Jërëjëf Ndiaye, merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci beaucoup Abdou Karim. Mbégte bànneex lay am à chaque fois su ma lay dalal. Merci yéen internautes yéen loon topp suñu différentes plateformes, page Facebook ak YouTube bi. J'étais avec Abdou Karim Koumra. On se donne rendez-vous demain inchallah pour beneen ak kii de beneen invité. Je serai avec Malal Talla du groupe Y'en a marre. Merci beaucoup. D'ici là, prenez soin de vous. Restez en compagnie de nos programmes. Merci.